Jërë ngeen jëf. Ba léegi maa ngi Kajoor Glace. Ah waaye jëriñ, tur bi naka la?
Waaw, tur bi xam nga rek, Mandiaye Diouf laa tudd.
Mandiaye Diouf.
Mandiaye Diouf.
Maa ngi la fekk Kajoor Glace ngay doxantu.
Waaw, maa ñëw fii rek doxantu, xam nga, toog am lu ma doon, xam nga rek, xaar quoi, ku ma doon xaar fii.
Mandiaye, am ko soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Kon nag sala maa ngi dajeeg marié nag. Kon moom Mandiaye, dañoo gis ne décembre bu jotee, des fois day am soxna yoo xamante dañuy sonal seen borom kër yi ci ay matériel, ci ay cheveux, ay dàll, ay changer téléphone, loolu ñuy sonal leen ko, te alors que c'est pas la fin du monde. Yow loolu lan nga ciy wax, Mandiaye? Lan ban conseil ngay jox ñi ñiy def loolu?
Mais loolu mën na ñàkk. Xam nga, maanaam sëy moom nekkul affaire wu 31 décembre, ndax 31 décembre moom fin d'année la rek. Te bu la Yàlla mayee nga dund ba at mi ñëw, dafay jot nga rafetal ko, ndax at la moo xam dañ ko war a féete. Mais maanaam na rafet daal, kenn ku ci ne bañ cee teg sa morom lu diis, ndax fekkee ni sa soxna da ngay teg sa borom kër loo xam ne diis na ci 31 bi, su passé mën na ñaaw daal, te gisuma lu ko jar, ndax benn.
Nga ku ci nekk, yow góor tey boo ko nattoon ci sa bopp, mu leer la ni lii may def doomu jaambur, ku ko defoon sama sœur du ma neex, wala ku ko defoon sama rakk du ma neex. Léegi yow boo ko ëlbatikoo, yow nga koy def, xam nga da nga ko war a xool ni sa rakk quoi, pour man. Mais yow boo jàkkee góor yàq doomu jàmbur, après ëllëg, parce que àq bi nga koy gàddu sax xamoo ko après. Loolu moo tax.
Mu nekk na lu mat a bàyyi xel. Léegi yow en tant que jigéen, boo gisee say moroomu jigéen, nga gis leen comme ni mu waxee téléphone, maanaam mbaraan mi, xam nga en général jigéen bu toogee fi mu war a yem itam, dara mën na ko ci bañ a fekk. Léegi lan moo tax, lan ngay, ban conseil ngay jox xale yi jigéen ñi pour ñu xam, ñu toog xam seen bopp, xam ñooy kan? Ndax jigéen lu seer la, jigéen lu am valeur la, jigéen lu am personnalité, ndax jigéen Yàlla moo ko teral, Yàlla ko kawel, Yàlla moo ko màggal. Lan ngay wax jigéen ñu xam, ñu xamaat seen bopp, parce que jigéen day xam boppam d'abord?
Xam nga, fidélité tamit dafa baax ci doomu aadama, parce que yow ëllëg tey bu la leeree ni li la woon ni ndax kii nga jox sa bopp, ndax ëllëg moo lay takk, léegi ëllëg bu la takkulee mu yàq la après yaay.
Même bu la takkee sax mën na laa bañ a respecté.
Waaw si, parce que après gàcce googu yow da lay topp ba faw. Léegi nag mieux vaut que ne ñun jigéen ñi ñu defaraat suñu toogaay, wàññi bëgg-bëgg àddina yi, affaire noonu, ndax moo ñu sonal daal.
Wàññi bëgg-bëgg àdduna yi.
Mooy moo ñu sonal.
Moo leen sonal.
Leen rek laa leen conseillé mooy li ñuy def baaxul, ndax loolu day yàq avenir am, mais moom day yàq avenir ku jigéen ki, ndax ku jigéen ki mu ngi ko gëmloo ni moom, mu ngi ko gëmloo ni moom moom la bëgg, te fekk ni yow bëgg ko, moom mu ngi bëgg kii, bëggaat kee, bëggaat kee. Waaw, loolu laa amoon ci lu ma leen wax.
Rôle parents yi, manque de surveillance. Parents yi léegi surveiller tuñu xale yi, dañ leen di bàyyi ñu dem. Bu ñu ñëwee duñ leen questionné, duñ leen laaj, duñu waxtaan ak seen doom.
Xam nga, nga am doom bu jigéen, nga gis ko mu yor téléphone bu seer, di sol lu seer, mu wóor na la yow luy jëndoo ko te laajoo ko fu ñu ko jël. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Kon parents yi am nañ ci part de responsabilité.
Loolu surtout loolu, parce que parent day gis ñun ñi amoon naa benn xarit ba xam ne noonu la parent am da koy gis mu yor téléphone bu cher, marque iPhone 7 plus, mu ñëw indi ko, il est que mu demandé ko foo ko jëlee, questionné ko, xas ko, yeddu ko, delloo téléphone bi fa mu ko jëlee. Mais non, non, da koy bàyyi. Léegi parents yi ñoom ñooy poussé sax seen doom yi pour ñu mbaraan indi si kër gi.
Jërëjëf. Tur bi naka la?
Alimatu.
Alimatu, am naa mbégte ci yow, kontaan na di la encouragé.
Diop.
Na koy Diouf.
Diop.
Diop, waaw, yow xam naa ne ku bëgg ceeb nga. Diop yi dañoo bëgg ceeb.
Bëgguma ceeb noonu.
Nogay, lu ma lay laaj mooy ñu ngi ci mois de décembre, yow am nga copain?
Man waa.
Ñaata copain?
Benn.
Benn copain?
Waaw.
Pourquoi sa morom yi di am ay cinq copains, ngay am benn?
Ah, boo amee copain yu bari da lay sonal rek, ndax boo amee copain yu bari da lay sonal rek, ndax kii lim lay wax fii moom la la kee di wax fee, kii lim lay doyee fii moom la la kee di doyee fee. Loolu moo tax ma bëgg
a préféré am benn copain, jàpp nga ne moo gën.
Waaw.
Lan ngay wax ñii dajale xale yi?
Ñi wax ñi dajale ay copains yu bari ñoom à tout le temps, ah, kii da lay woo fee, kii nekk fi di xuloo ak yow fee, kii di wax fee lee, te li lay wax yëpp amul benn sens. Nga préféré nekk ak kenn moom moo gën.
Waaw, kon jërëjëf. Léegi lan ngay dénk parents yi, surtout xale yi, seen njaboot ñu na décembre gi, parent bu nekk nan la war a dundee ak njabootam?
Pour man, selon man, papa wala yaay boo xam ni am nga xale boo xam ni ay atam soreegul daal, war nga mën a ànd ak moom ak yaayam ngeen dem, xam nga, génn sortie bi en famille quoi. Parce que mais da nga gis xale yoo xam ni ay dalay leer ni ay mineur lañ, mais da nga leen gis ci mbedd ba yenn heures yi, te ça moom c'est pas du tout normal.
Xam nga ne jigéen amatul valeur ci mim réew ñenn ñi.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que waaye fi ndox doon.
Ma ñëw, ñu ngi ci agression bi, sol gi ñaaw na, tuxum cigarette mi, naanum sàngara yi moom fees na dell ci jigéen ñi léegi.
Lan ngay ban message ngay lancé jigéen ñu mën a bàyyi loo xam ne jigéen dafa am solo ci société bi?
Xam nga, jigéen amul lu dul boppam, te sa valeur tamit boo ko perdee moog zéro yam, parce que dans la vie ku ci nekk dignité moom bu ko nit ñàkkee desetoo dara ci sa àddina, parce que dignité moo nit. Yow nag boo fexee ba ñàkk sa dignité, yàgg bàyyi may ci àll bi yéen a yem, waaw.
Jërëjëf.
Mbokk, benn bis la, waaw, mën nga togg say ganaar, fête sa yàgg sa famille, macha Allah, mu neex, mais bu jeexee rek jeex na daal, après ñu seeti leneen.
Li ma la wax, Mandiaye, am nga soxna, jaar nga ci jeunesse, ban 31 décembre moom moo la moom nga fàttaliku boo xamante yow sentir nga wënde nañ la, maanaam jigéen encaissé la xaalis? Est-ce que mën nga dund lu mel noonu?
Waaw, xam nga 31 moom, waaw, ñun moom jaar nañ ci, ndax léegi sax jamono dafa naqari ba xam ne sax ñu bari sax léegi bàyyatuñ ci xel, ndax bu njëkk ñun niñ ko daan defee, sama gars yi dañ daan ànd toog féete ko ensemble, xam nga. Mais léeg-léeg nag nga gis ngay dem ba ci yàgg di gis ci ruq yi ay jàppante yu am diggante góor ak jigéen ñoo xam ne dañuy wax ak seen benn copain, fekk wax na noo keneen, kooku dem, xam nga, dajeeg moom ci mbedd mi wala mu jëndal ko yére di ko simi. Man gis naa koo xam ni dóor na gelam simi ko ak lu ne lu ne xew na fi daal.
Maanaam da koo jëndal yére, gel bi ànd ak keneen.
Ànd ak keneen. Yooyu daal, genre phénomène yooyu daal gis nañ ko fi, man gis naa ko fi. Waaw, loolu léegi nag sax mi ngi xaw a wàññeeku ndax léegi.
Te décembre benn guddi la nga war cee ànd ak kenn te encaissé nga cinq xaalis, cinq ku ne encaissé nga ko. Lan ngay wax ñoo ñuy def loolu?
Bon, jigéen ñi, c'est juste que ñoom peut-être dañuy jàpp ni dañuy nax góor Yàlla, alors que ñoom seen bopp la ñuy nax quoi. Parce que tey jii nii boo encaissé cinq personnes alors que yaa ngi war a dem ànd ak kenn, juste mënoo ànd ak ñoom cinq yëpp. Boo ko defee benn yoon, doo ko mën a defaat ñaar yoon. Te tamit góor ñi mënoo leen dajal. En plus ñoom dañoo bëri, ñoom jigéen ñi, comme ni ko gars yi di waxee, ñoom dañoo bëri. Boo amee ci koo jàpp rek, jàppal nga gérer, te xam ni góor Yàlla saa yu génnee dina gis téeméeri jigéen yu rafet yu la daax, mais doo leen xool quoi. C'est juste que dafa engagé ci yow, moo tax ci yow la bëgg a yem. Kon maanaam da ngay.
Léegi lan ngay wax góor ñi nga xamante ñoom itam noonu la ñuy def, 52 gel la ñuy doxaan?
Non, gars yi dañuy sonal seen bopp rek. Jigéen ñi bëri nañ quoi, kenn mënu leen a jeexal. Xoolal ki nga bëgg nekkat moom, gérer quoi.
Comme yow ni nga koy defee.
Waaw, bien sûr, man foofu laa ko teg de pour l'instant.
Sa kii bi nu mu tudd?
Ah.
Nu mu tudd?
Non, tur instant yi mun maa wax turam. Non, baa ma leb.
Ok, jërëjëf am.
Waa lak, xam nga bopp moom li naan waaw, bopp du yoonu, mais xam na lu bopp attan, ndaxte kenn ku ci nekk daal, pour man daal, bu fekkee ni góor moom nangoo ànd ak pour génn ak moom, ji jarul ngay jël alalam wala ngay jël ay yéreem pour jéem a teg xel, parce que léegi naxante bi dafa xaw a bari. Te léegi ji dëkk bi léegi ubbeeku nu ubbeeku goo xam ne ak réseaux sociaux yi ak WhatsApp yi, léegi nit ñi léegi buñ la joxee seen alal, góor ñi léegi buñ la joxee dara dañ lay topp léegi.
Foofu sax laay ñëw ak yow. Dañoo gis ne décembre bu jotee moom daqaar yi day jeex ci dëkk bi ak madd yeeg tol yi.
Waa lak, waaw, xam nga tamit loolu tamit beneen affaire la. Waaw, mais tamit am na soxna yoo xam ne moom ña daan baax ba tey ñi ngi baax. Am na ñoo xam ne mën nañoo génn 100 ans 4 dimanche te 31 bu ne fekk na leen fi ba Yàlla may leen ñu am borom kër sëy te dara dalu leen. Am na ñoo xam ne tamit waaw, li accidentellement lañ génn rek, lu mel noonu dal leen, te bam nañ dal sax xam naa du seen coobare, wante yeewu nañ ci daal. Ak léegi communication bi léegi jàll na ba tamit ñu bari tamit léegi duñ nangu seen i doom génn dund gi.
Lan ngay wax xale góor yi nga xamante ni dëkk ci ndax jigéen ñi rek ci lañ dëkk, jaaytaar yi sanc rek, abbu yére, abbu dàll? 31 décembre bi abbukati yére yaa ngi fi, abbukatu dàll yaa ngi fi, abbukatu oto yaa ngi fi, luyekat yi costume yaa ngi fi. Lan nga leen di wax di nax xale yi jigéen yi? Ban conseil nga leen jox en tant que frère comme toi?
Waaw, xam nga tamit bu fekkee da nga am ay rakk yu jigéen ñu nekk si kër gi, waaw, tamit war nga mën a jomm yenn yi, parce que tamit am na jigéen ñoo xam tamit ñoom ñoo bëgg ñu leen di nax, parce que tamit nit ki moom kuñ fay sa bor nga mer rek la nga leble moo ñaaw. Parce que sa biir wax dégg naa wax nga ko, parce que tamit fekkee ni 31 bële da ngaa jaaroon ci kaw góor am noo ko def, te fii réew mi ku ne xam na ni fi mu ne laal fi jigéen dafa xaw a métti. Tamit am na ñoo xam ne tamit loolu dina dem ba nekk ci ñoom rancune boo xam ne loolu rek la ñuy dundee, solo ba rafet nax la jéem a jaar sa kaw, parce que dañ leen ko defoon.
Du ma pare yow te du ma la laaj li xew ci actualité yi xew ci dëkk bi. Dañoo gis ne violation bi dafa bari léegi, surtout aux femmes. Gis nañ fi Miss Sénégal, gis nañ fi carré Adji Sarr Sonko, genre jigéen ñi violé bari na trop. Lan nga ñuy wax ci côté boobu?
Waaw, xam nga lak tamit loolu tamit bari na suñu réew mi quoi, wante waaw, ñu jéem a wax góor ñi ñu jéem a xam rek xam ni jigéen ñi suñu sœur lañ, ñu bàyyi leen xel, te it xam ni jigéen dooleem bariwul aussi. Yàlla moo ñu boole ak ñoom pour tout simplement un problème de complémentarité, parce que seen xel dafa sëgg. Waaye li ci des nag mooy ñu doxante cër daal, ndax góor jigéen dañoo war a jox jigéen ñi xam ni bon, góor ñi seen i sang lañ.
Góor ñi tamit yërëm leen. Bu ñu ko defee rek, suñu société dina méngoo tamit, dina neex daal.
Jërëjëf. Dernière question bi mooy ñi am soxna ak ñi am borom kër, seen taxawaay ci des. Boo amoon conseil boo leen di jox, borom ñu am soxna ak ñi am borom kër, ak góor ñu am soxna ak jigéen ñi am borom kër, kenn ku ci nekk, way dencante yi daal, lan moo war a nekk seen taxawaay?
Waaw, ñaari way dencante moom, li ñu war a nekk seen taxawaay ci feet yi mooy kenn ku ci nekk rek nga xam li sa àq morom nga jox ko ko, parce que sëy dafa nekk loo xam ne joxante cër la. Waaw, fii boo fi ñëwee sax, fii da ngay gis ay couple yu ànd ànd ak seen i doom di doxantu, ndaxte àdduna moom ku ne xam ne ni ubbeeku na. Nit moom am nga droit ànd ak sa soxna, ngeen génn, ngeen bëggal seen xol waa ci lu rafet daal, ndax Yàlla, Alxuraan dafa bëgg lu rafet. Àdduna nañuy rafetal lépp rek, nañ ko teg ci lu rafet.
Ngay wax góor ñi nga xam dañuy bàyyi seen gel di ànd ak seen, dañuy ànd bàyyi seen soxna di ànd ak seen i gel?
Waaw, loolu moom, ah, xam nga moom dëkk bi moom moo bindoo noo xam ni lak xam nga am na ñoo xam moom xëy na maanaam la tax ñu koy def, xëy na sabab bi ñoom ñoo koy xam, parce que tamit xam nga nit moom dafa am xol, am xel.
Waaw, jërëjëf Moussa sama caméraman, sant naa la, gërëm la. Tey sunu micro trottoir bi am na solo lool, ndaxte nee naa la il faut li dong moo ko war dugg ci askan wi, taataan askan wi, joxe seen xalaat. Nekk na loo xam ne lu am solo, parce que ku dégg xale yi li ñu fi wax tey, nekk wax nañ fi kàddu yu ma touché, kàddu yu ma marqué, yoo xamante wax dëgg fi Yàlla nekk na lu am solo. Kon na xale yi xam ne c'est pas la fin du monde, adduna bi c'est pas la fin du monde. Xale yi jigéen yi, xale yi góor yi, ngir Yàlla, décembre bu mu tax ngeen jaay seen ngor. Mar naan bu la taxee naan petit ami wax na ko, su bu robinet ubbee nga rus. Jigéen day xam boppam, jigéen day fonk boppam, jigéen day xam mooy kan. Xam na ma la wax, dafa nekk lu am solo. Jigéen, boo bëggee société baax, baaxalal jigéen. Boo bëggee société yàq, yàqal jigéen. Te da ngeen xam ne criminel bu gën a rëy, assassin bu gën a rëy mooy kii fooyo mbëggeel. Mbokk yi, mbëggeel di lu ñuy fooye, mbëggeel dafa fort. Mbëggeel kenn xamul fan la nekk ci nit, kenn xamul fan lay nekk ci nit. Kon loolu, nit ki bu ñëwee ba ceew na la bëgg naa la, ngir Yàlla, boo ko bëggee jàpp ko, boo ko bëggul bàyyi ko mu dem yoonam. Xale yi jigéen yi, bàyyi leen mbaraan bi. Benn jigéen nga bëgg am 52 far baaxul, benn góor nga bëgg am 10 gel baaxul. Loolu rekk na loo xamante ni baaxul ci kenn ku koy def. Kon nañ rafetaat suñu taxawaay, xoolaat suñu bopp, xam ne àdduna amul solo. Yaakaar naa lii lañ fi ñëwoon, lii la ñu andi woon tey. C'est pas la fin du monde. Ñun lu ñu war mooy bëggante, soppante. Xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, comme match de football, kenn ku nekk yaa ngi xool nooy gagné sa morom, te alors que loolu du yoon. Ñun on est des frères et sœurs, dañoo war a bokk ndey, bokk bàyyi. Ngir Yàlla, gars yi, infidélité bi nañ ko bàyyi te fidèle, mais góor di jigéen, surtout la jeunesse, jeunesse bi, ndaw ñi, ngir Yàlla, dama leen ko ñaan, seen xarit man Lac Rose, làmbañu jeunesse bi, ngir Yàlla. Kon Moussa, sant la, gërëm la. Lii la ñu andi woon tey, gars yi, ba beneen yoon ak beneen sujet, incha Allah.